Tey ma jóg bind ay woyte feelu Muxtaar ilimaan de boo yeexe ma bay fi saawaar. Sëpp naa sama daa jël këyit wi tey riim. Maa di jàmbu xarañ bi di Abdu Hakim. Alhamdu sant naa Yàlla buur bi karim. Sant nag sama yaakaar Ahmadul Xadim. Saa xol bi daa fees dell, saa gët yi xiin. Ndoxu mbégte lay sotti ci kër Al Amin. Déglu leen, dikk leen, andi leen seeni paan. Maa ngi ñaan ku ma taataan root fi lu baawaan. Alhamdu sant la tey de man sant naa. Mbooloo mi dajaloo ngir jëmmi seexina. Wenn say lanu def tax na dun juwaloo. Góor, jigéen, gone ak mag, ñoom ñëpp a booloo. Doo ca gis kenn ca ñoom ba naan ko cam waay. Koo ca gis la ngay bëgg moo di def ko waay. Murite nan, yiw nan ñoom te boole cap taar. Seen xol ya kaka fees moo di Asis Amar. Sëriñ Asis toolam nag amul ku koy ruur. Meññetam mi daalaw tey ba tool bépp buur. Reggal nga, màndal nga ba njaboot gépp suur. Xam-xam de lañu feese ba doon ci kàng fuur. Daa ira na mi doxee nga Fathul Wahaab. Booloo te bennoo ga moo waral xol ya laab. Ab dëkk ku fay dem de war naa jaari yoon. Wallahi war naa ne yéen a ngi ci kaw yoon. Jaaru leen ci mboy gile ba taqi xaaxaam. Pëndu leen, puseeru leen, xam ngeen fa ngeen jëm. Sama xol bi moo sedd ci Fathul Wahaab. Ñaan Yàlla ku ci bokku ñu bañ koo xisaab. Yàlla mi tee kaw lewwu suuf na leen gaw ba saytaane rajim ak ñoñam di leen daw. Moustapha Mbacke Diouf, cant gaangoog jëlal. Bég naa ci mbooloo mi, ku ne nang ko jotal. Mucc, ndam, gudd fan, xéewal ak wér na ñëw tasaaroo ci waa Fathul Wahab, mag ak ndaw.
نبذت اللقاء لمولاي وحده قديما لمن في كلة. نسبت بناء الميت بالحق ما.